Farouz a ngoog. Farouz a ngoog.
Xanaa compté woon ñaar ñii la ak mbër mi, kii dafa génn.
Farouz.
Ana nga compté ñaar ñi, ñett ñi daal ñoo fi des. Waaw, may ñu kenn. Waaw, ñoom ñaar la.
Mbër mee du mbër mee kenn des. Mbër mee kenn moo des. Waaw, dellu ginnaaw. Waaw, dellu ginnaaw laa wax, mais buntu bi laa bëgg a bàyyi. Non, taxawal, taxawal. Non, mais non. Sëñ bi.
Boo ñu mënul may kenn ki, kenn day Mais ñii force.
Sëñ bi, waaw, na kenn génn. Waaw, na kenn génn.
Farata la.
Waaw, génnal.
Mais góor gi dafa naan góor gi.
Aca, génn, aca, ñëw leen. Ñëw leen. Aca, dugg leen.
Non, loolu du Thiès.
Waaw, jeex na. Waaw, jeex na. Loolu rek la.
Aca lay. Léegi ñu dem. Merci.
Doudou Sané, noo gisee Farouz tey, sa doomu ndey?
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaanal ndam rek.
May ma tuuti.
Waaw.
Amul
kese.
Reculer, reculer ngeen may ma. Laaj ci buntu sax ñu.
Ah, waaw.
Boo toll yaa ngi favori sa victoire ba léegi.
Non, instant yi dañuy waajalaat, dañuy jegalaat beneen kii rek.
Ban mbër la fee?
Di woo mbëri rek. Waaw.
Est-ce que ñu ngi wax sa combat?
Waaw, instant yi ñu ngi wax sama combat quoi. Waaw, instant yi yaakaar naa léegi mu taxaw quoi.
Ah. Yokkal la ñuy wax.
Bàyyi na ko si biir noonu. Bàyyi ñu bàyyi ko si biir rek.
Bàyyi ko ci biir.
Waaw.
Mais ren na nga gisee sa saison, deux combats, deux victoires?
Waaw, saison bi moom sant Yàlla. Ndaxte amaana tey dañoo sacrifier simple bi pour dóor bi. Ndaxte boo xoolee Doudou Sané cette sortie kese la defagum saison bi. Mu nekk loo xamante ni tamit métti na si yenn supporters yi.
Waaw.
Mais Sëñ Fallou, xam nga tey fu ñu visé moo sori. Ñun roi des arènes la ñuy visé, kon itamit dañuy sacrifier pour dara. Waaw, daf ñoo jaral.
Pour nga gis nekk roi des arènes, fan nga war a jaar?
Fu ñuy jaar nii rek, si yoon bu ñu tegu nii rek, loolu la ñu gëm ni moo ñuy yóbbu roi des arènes.
Lan moo la koy may?
Liggéey, fulla ak fayda kese.
La fayda kese.
Waaw, jox ñëpp cër. Waaw.
Franc ak Forza di bëri foofu sa yoon la wala Gris 2 mooy sa yoon?
Non, foofu ku daan soxla naa la.
Waaw.
Waaw. Ku daan ku daanu soxla naa la. Franc ak
Gris 2 nag mooy sa plan.
Gris 2 bu ñu ma ko joxee ma bëre. Man bàyyiwuma kenn.
Gris 2 diis na taay de.
Bàyyiwuma kenn. Moom ñëpp a ko teggi. Nañu jël rek ñu yëkkatiwaat ko.
Nga yëkkatiwaat Gris 2.
Waaw kay.
Mooy est-ce que du la wàccee sama waay?
Wàccee.
Ah.
Sané ngay waxal de.
Sané laay waxal.
Gëwuma loolu.
Gëmoo loolu?
Non, non, gëwuma mu wàccee ma. Non, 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 non.
Foo ko teg?
Wallaahi gëwuma ko.
Foo ko teg?
Ci làmb.
Ci làmb.
Waaw.
Ci doole.
Ci doole, ci technique.
Ci bëre.
Ci bëre lépp. Waaw, non, mystique moom compté wu ma ko.
Kon nga wax.
Waaw. Man fulla ak fayda, doole, entraîné kese laa compté, liggéey li nga war a liggéey.
Nga bëre fii ba naaj ñëpp nee na ñàkk nga.
Loolu la ñu gëm.
Wëlbatee victoire boobu.
Gars yi ñoo xamul samay capacité rek moo tax ñu ne ñàkk naa.
Waaw.
Mais ñu ma xam dëgg-dëgg dañoo xam ne xam gëm nañ ne dinaa daan. Mais ñu ma xamul ñooy commencé di inquiété wu, non dina ñàkk affaire yow di daal, mais ñu ma xam.
Waaw.
Non, duñu douter si loolu. Ndaxte xam nañ ne du ma ragal. Waaw, te lamb ji.
Lan ngay wax si équipe nationale Sénégal bi dem Niger ñàkk titre bi, loolu nga si jàngat, am nga si jàngat?
Non, loolu moom am ak ñàkk, loolu mbiru Yàlla la.
Waaw.
Amaana tamit man li ma doon, man gëw ma woon ne sax dinañ ñàkk. Ndax équipe bu ñu yóbbu woon baaxoon na trop, gëw ma woon dinañ ñàkk. Ndaxte boo xoolee la fois passée fii, li ma doon wax rek, di ko di adressé président comme équipe bu nekk bu génnee bu indee trophée rek, bu génnee ak drapeau Sénégal, bu indee trophée, président accueillir leen. Loolu laa doon wax, ndaxte man damaa gëmoon ne carrément dinañ ko jël. Xëy na liñ ñëw itamit ngeneel la ci ñun. Waaw, suñu borom moo ko dogal mu am. Mais ñoom ñëpp ay champion lañu, ay ndaanaan lañu. Yéene bu ñu amoon mooy dem jël trophée bi indi ko kese. Mais bu ñu ñàkkee ñu xam ne mbiru Yàlla la. Ñu leen di encouragé bu baax a baax. Waaw.
Ba bu ñu la sélectionné ba léegi da ngay jël?
Ah.
Bu ñu la sélectionné
Waaw, damay dem kay. Damay tere dem.
Yoon sélectionné wuñ la.
Non, sama poids moo ëppoon quoi, te 120 kilos lañu doon laaj quoi.
Lan ngay wax waa Tay Shinger, ana Eumeu Sène?
Waa Tay Shinger ñu ngi nii rek, waa Eumeu Sène suñu grand bu baax.
El Hadji Eumeu Sène.
Waaw, gis nga alaaji, alaaji la de.
Alaaji la, keroog la jógee Màkka.
Nañu ñaanal rek. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, nañu ñaanal bu baax a baax. Aha. Ok, jërëjëf waay.
À la prochaine.
Merci beaucoup waay. Ok, jaajëf, incha Allah.
Amul benn problème.
Sëñ Fallou.